Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëgg yéen ñuy suivre sur Kewel Info, di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla koor gi ñu woor Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi. Du nuyu bu baax a baax kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp. Tey nag ñu am koo xamante ni mbëru askan wi, yéen ñu ko doon laaj, mu nekk koo xamante ni tey suma xarit, koo xamante ni nag man maay buuram, moom laa seet si, muy Adama Diouf. Adama Diouf nag kenn du ko présenté kenn, mu nekk koo xamante ni bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, bu waxee mu neex. Tey moom lañ seet si. Adama Diouf, maa ngi leen nuyu.
Gannaaw bu ma santee la julli ci yonante bi, gërëm sama ndey, gërëm sama ndey ak sama baay. Fatma, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Nekk sama seer, nekk sama xarit, nekk sama lépp. Def naa lu ma lay wax sax, ñi la ko wax ci mbor yi mën naa ñàkk a bari te doo ci gis sa bopp. Di nuyu nag vraiment adduna bi yëpp, di nuyu askan bi, waa Europe, waa ñëpp, fàttewuma leen. Rawatina nag fi nga ma fekk fii Fatma, ndax dafa demee noo xam ne maa ngi lay baalu ak bu baax ci koor gi, ndax wax dëgg woo nga ma heure bu ne pour ñu def lii, mais nekkul lu ma lay bañal. Parfois rek da ngay xat ak liggéey bi, mënoo am foo def. Ma nuyu directeur numérique bu baax a baax a baax ak jabar Mamadou Touré, maire Thiaré, ak directeur numérique ak maire Sorta Thiaré, ak directeur numérique jabaram suma goro ak yaayam Sophie Ndiaye, nga xam ne dama doon ak ñoom ci élection yi. Vraiment ñu doon liggéey liggéey bu am solo. Vraiment gis ngeen, teel naa gis seen suukaru koor ak Mbayang Fall, Angel Fall, Xaar Thiaw, Ablaye Diop, Gor Production. Di nuyu Matar Ba au conseil, Matar Diop, Matar Ba ministre sport, Matar Diop, docteur Macoumba Diouf, Adama Ndour, Pierre Ipen ak ay jabaram ak Ablaye Ndour. Ndax ñooñu boo gisee ma leen nuyu yëpp aussi, dañ nekk nit yoo xam ne di nekk suñ ginnaaw, di ñu sonal. Spécial docteur Demba Gueye, vraiment ku doon xëccoo meeru Thiaré, dem ba final ñu gañe ko, ndax final laa ko mën a tuddee, ku mosul bokk ci élection dem ba foofu. May nuyu suma papa, nuyu suñu waa kër, nuyu suma jabar ak sumay jabar, ndax moo waxee sumay jabar, sama jabar maag yëpp ci lañ bokk, ndax balaa may am jabar sax vraiment ñoo ma doon toppatoo. Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Rawatina nag nuyoo bi nag dama ko jeexale ci kii Baba Faye, ki nga xam ne tudde na la doom, nga tudde ko doom. Boo gisee ma woo la bàyyi garaaw ñëw ba fii, nenum neem taxu ko, dafa nekk sama nit, nekk sama wolore, xam sama kër, xam sama lal, xam gis nga manière dama tëdd ci lal bi, nekk sama xarit. Ma nuyu ay jabaram, ñu baax lañu, di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant. Di nuyu suma fan si club bu baax a baax a baax, ndax ñoom la waroon njëkkee aussi. Sama fan si club, président Mbayang Fall, maa ngi nuyu bu baax a baax, fàttewuma kenn, ñoom Maam Jaga, fàttewuma kenn daal, Ousseynou Diop fàttewuma ko, Jean Ngor, ñoom yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax, ñu nekk soo xam dañ may jàppale te Yàlla tax. Nuyu samay jabar bu baax a baax a baax a baax, ndax dañ maa jàppale te Yàlla tax. Ni nuyu naa ñëpp, kontaan ci ñëpp nag bu baax a baax, fàttewuma kenn. Di damay nit la, nit buy wax fii ay mboru askan yooyu ay tappale la, ay mboru askan bi new fii, bu nga xëccoo askan bi moo fi nekk fii nii. Sel Adama Diouf mooy mboru askan bi, yooyu nag ko gaay baax. Non, yooyu dañuy wax rek, dañuy wax rek, duñu mboru askan bi, duñ ci dara. Nuyu Matar Ba conseil bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp ñooñu nag. Saa waay, yow xam nga ne combat 2 at boo ci xaaree, boo ci xaaree yow kese, saa waay doo def dara. Boo ñoom baaba mi buñ ci jàppul ak ñeneen, bu ma neexee ci yooyu laay wax sax ba suba. Fatma Dia bàyyi ay tapale, boo neexee ci yooyu laay wax, wax ñooñu jàppale. Bu nekkee ñun kese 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 suñu dara du dox. Ablaye Diop suma doom bi mënuma ko fàtte, Souleymane Dioral, Tamsir Faye mënuma ko fàtte. Tamsir Faye dafa jàpp ci combat bu baax a baax.
Adama Diouf, ñu ñëw ci li nga
ak mooy Jegaan Sarr ministre ak Ardo. Bu ma neexee rek ci yooyu laay nekk laa la wax, du ma bëgg sa fenn, ndax ñoon dañoo jàpp ci affaire bi nekk noonu day ñaaw.
Jibi après nga.
Kontaan na Jibi bu baax a baax. Jibi nag xam naa ne xale bu taxaw na, gis naa muy régler affaire yu bari, waa Saloum lañu. Kontaan naa bu baax, maa ngi koy nuyu bu baax. Faaj Mbadia, kontaan naa ci yow. Nuyoo gi mën naa ko yemale bu bariwul sax.
Ñu ñëw 2 heures de temps. Dañuy ba nga jógee ci wulli ba tey, Adama, ci loo nekk? Ndax wax dëgg Yàlla nag, ñi ne ñi lay ñi naan Adama Diouf comédien la, yaa ngi nax gaay yi, ndax yéen da ngeen am léegi benn groupe bi léegi groupe bi yéen ñëpp ay mbëru TikTok, ñi naan ay mbëru comédien lañ, mais loolu loo si wax?
Waaw, loolu moo taxoon bu ñu ma jox wuli sax ma bañoon ba ñëpp kilifa ñoo ma ci woo, moo koy wax ba léegi kenn moom weddiwu ko, parce que dama bañ ñu boole ma ñoo xam ne maamoon seen koñ, waxu maamoon seen koñ, seen koñ ma fa taxaw ba ngoon kenn du ma daan. Loolu laa ci doon bañ. Lii moo tax bu ñu ma doon jox wuli lànk naa ba sonn. Combat bu taxaw Yàlla ak ale rëccuwuma ko it, ndax ale nit ku baax la, nit ku baax la, yemu njëkk ci tagg la mu rek mu bàyyi ma noonu, day may jàppale.
Mais wax dëgg fa Yàlla, lii moo taxoon bu ñu ma koy jox ma bañ ni du ma bëre ci. Kenn rek moo tax ma bëre ak moom. Ale bokk na ci ak ku nekk président, huit président CNG te mu nekk Thiès, Maysa Ndiaye. Nit boo nekkee ci dëkk, ay kilifa bu ñu la ñaanee mënoo bañ. Da ngay, ndax dañuy wax ne jàpp dëkk ndax ngeen neexal dëkk bi. Mais lii la moo lu moo toon ndax may bañ di bëre ak ñoom. Parce que boo bëre ak ñoom yi boole la fa. Te bu combat yoo xam ne ay seconde ngay bëre, ku ne nga sànni ko fële. Ñooñu boo ma yóbbu leen ku ne buntu kooñ am. Ngoon ba ngoon ma jël suma sérieux bu du ma yóbbu galaaj, du ma yóbbu tus. Barki Rasulaay.
Yow yaa
ñooñu ngay wax yëpp, ñooñu ngay wax yëpp, ngoon ba ngoon. May tànka, may ndigi, may lépp, duñ ma daan.
Boucher de mënoo koo may.
Ay yow da nga fa duuse xanaa ne ko Alaaji Bay ko xaw a rey ba jëp Alaaji Bay sànni ko fële. Lii laa ci doon bañ. Man duma comédien. Réew mi dafa toll foo xam ne stress yi dañoo bari. Dafa am ñuy bëgge Adama Diouf. Dégge ko rek nii rek muy wax rek dafa leen di neex. Moo tax waxuma ci lu ñaaw, lu rafet rek laa ciy wax. Gis naa nga may tooñ nekk di wax mboru TikTok yi. Mboru TikTok, TikTok nag boo ci def lu rafet rek moom xalaat naa ne sax ña dara newu ci. Mais du ma mboru TikTok, dama nekk mbor boo xam ne mbor bu wax lu am njëriñ la, mbor bu wax dëgg la. Loolu moo nekk ci.
Sa combat Laurent Ndiago.
Non, Laurent moom wax nee na sax du bëre ak man. Non, non, wax na ko keroog kay, xanaa da nga bëgg ñu jéem cee wax rek, mais Laurent moom nee na Adama ju moo amoon sax la wax. Mënuma ko Yàlla amoon sax, mais booy boobu suma mbor la. Suma mbor la, waaw, ndax dafay def yow mbor. Te mbor buy def yow mbor dama ko soxla. Mos nga gis ci biir combat muy def affaire yambar? Déedéet. Day xeex ba gën Isaa koy bore. Te yal na ko Yàlla fal cat nag, mu ngi bay ay waaram de. Gars yi buñ ko defee, duñ ko defee waya waya de, dañ leen jeexal ñoom yëpp de. Kele yi ma gis muy def ci bore, ku mën a bore du ko def. Déedéet.
Yow instant bi gannaaw ba nga bëree ak ki nga xam te ne moom mooy Wulli, yow yaag Alaaji Mbay da ngeen a bëre?
Non, non, xanaa di nga bëgg ma topp leen nag di leen ngente kay. Saa waay, doom boo ko tuddee ngente ko koy jeex na. Ñoom yëpp tudde naa leen, ngente naa leen.
Ñan nga ngente?
Ñoom yëpp, ñoom Wuli ak Alaaji Mbay ngente naa leen.
Alaaji Mbay ak kan li ma?
Ñoom yëpp ak Wuli ngente naa leen ñoom yëpp. Ngente naa leen.
Mu des Boucher.
Non, non, Boucher xam nga ne yow Boucher yow xam nga ne du ma jël. Boucher du ma jël di defu fi dara sax ne du ma jël, yow xam nga ne Boucher du ma jël. Ah, Boucher wala mën a daane ci naka? Ban façon? Woyale lay doon wala paqueté wala lan ci lan? Bale ñu coow seen coow rek di door ay marto nag ñoom. Seen gang boobu lañ nekk. Yàlla seen door marto yi jig leen bu baax a baax.
Gisee moom combat am ak Alaaji Mbay?
Kenn ñoom dañuy neexal rek. Combat kii la rek, combat yaa diriyanke rek, fa la ñuy nekk di langaamoo diriyanke rek.
Combat diriyanke.
Waaw.
Combat diriyanke wala?
Mooy langaamoo di lagar lagari foofu rek. Mais seen combat nag na neex de. Na neex buñ naxul askan bi. Na neex de, ndax seen combat bu njëkk ba nag wax rek dañoo bore, dañoo xeex, dañoo bore. Damay tooñ rek, mais ñoom combat bu neex la ñuy bore. Yal na Yàlla may jàmm rek benn ci combat ba ku ne bore ak sa morom. Ndax wax dëgg fa Yàlla, man bore naa ak ñoom sax, mais may nañ ma cër wax dëgg. Wax dëgg fa Yàlla, fu ma taseeg ñoom dañoo may cër bu baax a baax a baax, te loolu dina jafe. Alaaji Mbay rek laa ci xawal, mais ma daan ko mu dem di indi ordonnance yu 7 ans ci biir armoire am. Ordonnance yi muy defee jabaram bi bu muy feebar, ordonnance yi la jël wane ko di def nii, ordonnance yaa ngi nii ba nuy signature wanewul de. Xawoon naa ko cee mere nag, ndax wax rek ñoo ma doon ñaan, man ñaanuma kenn. Man kenn masuma taxaw may taxaw di ñaan combat. Ñoo may woo keroog rek, ñoom makkan woo nañ ma, kii sax moo wax Abdoulahat moo makkan, mais aussi luñ ma wax mag buy naan ndox bu tàng suukar see tax.
Yaakaar la.
Non, mu ma doon wax, xam nga gars yi rek dañuy xaru rek. Police boobu moo doon xaru naan dafa bëgg a bo rek man. Waa di xaru kooku nga xam ne Wuli def ko jàpp as seconde lañ def. Gars yi dañ ma jox mbor bu baax.
Comme kan?
Man double champion d'Afrique la.
Comme kan?
Non, non, mbor bu baax rek, xam nga koo ci wax rek guney siin laa ñun. Suñu yoon new ci golo ko puudaru. Ñu guney siin lañu, koo ci wax nii rek mu yaakaar ne dem nga Jaxaaw, dem nga ñoom seen yaa ngi ñëw dan, dem nga Mamindis. Ah, ñoo non, nañu xool rek. Man jeeg bu jar laa. Jeeg bu jar laa, ku ñëw rek baax na.
Jeeg bu jar.
Dañ may xëccoo di, di nga gis ma laaj kenn.
Kan moo lay xëccoo?
Ah, gaa yëpp ay xëccoo di. Gaa yëpp Jeeg bu jar kay, gaa yëpp a koy xëccoo.
jeeg ji ñoo lay xëccoo.
Waaw.
Gaa yi jeeg ji.
Non, non, boo waxee ni wax dégg-dégg la laaj. Bu ma nee jeeg bu jar la, di saa yi dañ may xëccoo.
Ah, ñan ñoo lay xëccoo?
Jeeg kay du xëccoo, dañ koy xëccoo. Jeeg bu jar.
Yow ñan ñoo lay xëccoo?
Ah, ñoo gaa yi bari nañu. Itam nag ku ne moo bëgg a bëre ak man. Ndax ku bëre ak man rek, man doomu yaay seex laa. Ku bëre ak man am boos.
Pour man femme yi ngay wax sax.
Ku bëre ak man femme yan? Femme yow fexeel wuti jàkkar nag, man bugg naa la may jàkkaru mbor, mais sa affaire kenn xamu ko.
Yow laa wax, pour man femme yi nga wax ñoo lay xëccoo.
Non, non, waxuma loolu de. Dama la ne, dama la ne wax dëgg.
Jigéen ñi xëccoo wuñu.
Non, non, na kay.
Jigéen ñi.
Ah kay, dañ may xëccoo itam nag. Fii jigéen yu baax rek lañ bëgg, jigéen lu baax la bëgg te lu baax la yelloo. Dañ may xëccoo kay, lu tax? Buñ gisee lu baax kay dañ koy xëccoo. Ah, dañ ma war a xëccoo normalement.
Ñu
Ah, ñu may xëccoo kay, am pagay moo ku dul man sax kay ñu ngi koy xëccoo.
Ñu ngi lay woo ci ruq.
Mbor gu baax, non, man du ma dem ci ruq, mais dañ may woo. Du ma dem ci ruq. Lu may wut ci ruq, maa ngi samay jeeg man.
Non, luñ may wax ko, boo gisee lu baax kay dañ ci war, da nga koy bëgg. Comme yow rek ni ko gars yi di xëccoo, mais nangu woo jël avance bi, jël avance bi nga bëre. Dañ la xëccoo kay moo yow car masala. Yooyu itam nag fexeel nga am jëkkëru mbur wala journaliste wala leneen. Fatma Dia, wax naa la ko ba sonn. Li may wax nii nag kafuma ci. Woo naa ko téléphone di ko ko wax.
Wuy ma, léegi nañ ñëw si dem Adama Diouf, bàyyi
Yow léegi looy am kersa nag, diw laa bëgg. Ku la
Adama, non, man bëgguma kenn.
Ndax yow da nga bari histoire. Ku la ci wax dama la bëgg rek nga xëpp ko kaane. Xam naa la ma lay wax bu baax. Gars yi ñemewuñ la sax yow, parce que rakki ñi nga.
Adama Diouf, ñu ñëw ci li nga xam te ne moom mooy ci combat yi. Ginnaaw ba nga bëreek ak Wouly, wax nga ko nee nga doo lim kenn, mais am na ñu bëgg bëre ak yow. Instant bi làmb ji, gis nga dañuy waxtaan ci combinaison yi, dañuy waxtaan ci Modou Lo, moom sa xarit la. Fan yi gis nga am na benn sortie bu mu def, Modou génn feneen, gis nañ ko mu tari alxuraan, macha Allah. Ñu bari xam nga ñi ko bëggoon gën koo bëgg, ñu gis Modou mi nga xam te ni changement ci lépp. Xam naa ni ki boo nekkee ci dara, comme wax na ko moom, da ngay ñaan Yàlla avance ci lépp. Mais nan nga gisee Modou Lo? Ñi naan Modou dafa changé, ñi naan Modou nekkatul mbër, mais nan nga gisee?
Ah, nekkatul mbër te mu nekk wax dëgg, nañ ko daan, muñ ko daanee ñu xool ndax nekkat na mbër. Yooyu kay ay caaxaan la rek. Gars yi Sénégal yi dañuy xool loo xam ne jar nga koy wax, nga koy wax. Man boo waxee sama xarit la, mbër yëpp samay xarit la ñu. Kooku laay njomboor nekkoon suñ capitaine équipe 2008, moo tax mag miin ko. Macha Allah, barke dem rek laa tase ak moom, tasewu maag moom sax, damay romb ñu woo ma, ma taxaw nuyoo fekk ko fa. Mu ne ma: "Adama, ndax yaa ngi woor?" Di ma tooñ noonu, yëkkati suukaru koor bu duuf jox ma. Tey la jaaju ma ko ko sax, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Mais mbor yëpp sumay xarit lañu. Man gisoo benn mbor boo xam ne day moytu Adama, amul. Ndax man ci dëgg laay wéy, te boo doxee ci dëgg rek kenn du la ragal. Lu jub rek laay dox. Du ma wax tapale, du ma dox ay caaxaan, du ma gis ci këru kenn may def ay caaxaan, déedéet. Comportement rafet naa ko rek, ndax comportement ki nit ku ne di nga war a comportement julit. Bu ma ko waxee nag taxul ma ne benn mbor nekk julit, ndax ñii dañu nekk ay chrétien, nekk feneen. Diina yëpp ku ne da nga nekk foo xam ne nag lu waax, ndax lu baax lu ko baaxal moo ko gën. Lu baax day nekk ci nit, nekk nit nag nekk nit ku nitee ko gën, ndax mën nga nekk nit te doo nekk nit ku nite. Mooy jëf bi moom mu ngi jëf-jëf bu nite. Lan la ñu bëgg nag? Dañ koo bëgg a gis muy def. Xam nga Sénégal yi moo tax kenn mënu cee doxal nag. Buñ ko gisoon ci affaire loo xam ne na ma Yàlla baal, affaire rafetu dañuy wax rek. Mais gis nañ ko, macha Allah, mu ngi wane affaire julit bu baax a baax, ndax daan na ko wane. Ah, gars yi di wax rek, waaye moom bu ñuy wax nekkal seen affaire rek. Moom mu ngi ay oto yu tooy, nekk ay affaire am bu baax. Xoolal, doxal ca kanam, mu lijjante kenn. Moodu, yow ak keneen ak keneen laa wax, ku ci nekk lu baax yal na ci Yàlla sax, ndax nag def lu baax yomb na, mais nga sax ci dak moo jafe. Combat nag boo ngi noonu nag, combat bu neex. Gis nga man gis naa Sa Thiès ko ñu dëkk ñoom Bombardier, dama ko mere woon bu muy dëkk ñooñu sax, ndax kooku nag mooy combat bi nag. Combat day am combat xele. Combat bi combat bu neex la. Ñaar am na kenn ñoom yéexul, mais combat bi lu ma tax mu neex ma, gisoo ci benn mbër boo xam ne day reculer. No combat bu nar a neex combat boobu. Promoteur bi sax xam naa ne dina leen ñambaas dara ci suuf. Soo papa Gaston dina woo gaay ci rek mosal leen bu combat passé, ndax xam naa fa laa war day neex te du yàggal gaay. Ay kurpeñ la ñuy doorante, songante, mais ay ku ci juum bi def erreur bu ndaw, sa kër ngay xam ne lan moo xew ci lambu ji. Ñaari ñooñu duñ caaxaane lambu.
Avantage ci kan la?
Non, avantage ku ne dafa am fu mu mënee. Bu dee combat tic tac, Sa Thiès, te ma bañ a wax sax, bàyyi ma bàyyi noonu, xam nga, non, bàyyi ma bañ a wax. Xam nga nag aussi boo taxaay fii di wax fooru mbor yi, loolu ñoom sax defuñu de. Ku ne xam na sa bos fu mu fooree, ndax gis nga rek mu ne ko ay boo defee erreur, ay boo defee erreur. Dégg naa muy wax loolu keroog. Mais ñoom ñaar, gis nga rek bore na ak moom. Bay mujj waaw, bore na ak rek fii adressé ngoon final, mooma daan final daawaati jeeg. Bu ñu waxee koor gi suba la, bu ñu waxee koor gi suba la, ci lañ bëre. Non, bu ñu waxee koor, non, bu ñu waxee koor gi suba la, waaw, ginnaaw suba la ci lañ bëre. Non, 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 bu ñu korté defe naa ba am 3 jours la, xamatuma daal, mais bëri nañu final. Boo ko laajee sax mu wax la ko. Mais gis nga moom dafa mën a bëre kaar, macha Allah. Sa Thiès dafa mën a bëre, mais ku ne du ma loqati sa boot, mais ku ne am na fu mu mënee. Buñ ca eggee, ku ci dof nag ba bon moom egg la foofu, da nga jaaxle.
Siteu Papa Sow.
Ah, Siteu ak Papa Sow, combat boobu nag moo yàqoon noo xam ne soof na ma man. Non, combat bi dafa soof, combat bu soof a ngi noonu. Non, non, combat boobu moom ma nekkoon promoteur bi sax dootu ma tegg dara.
Noonu xam nga lu tax neexul mooy moo di ne nit boo demee ci béréb da nga xam lu la fa yóbbu. Wax dëgg fa ay xëccoo joxe sarax fale. Gis nga Papa Sow sama xarit la de, dama wax dëgg rek te Yàlla tax. Mbor bu ne war nga mën a saraxe, mais dañu ne boo nekkee ci yoon sax te nga gis nit koo xam ne day ñëw, mais xalaat nga ne boo dajeek moom mu attaqué la, lu gën nga jaar beneen yoon moo gën nga dem ci jàmm mu dem ci jàmm. Ndax nag jaan sax boo ko gisee mu la mu benn côté mën nga jaar foofu ndànk dem te du la laal, mais boo tegee tànk nag fu mu toog bu la matee yaa ko def. Amaana nag saytaane bu ñëwee rek mooy di muur sax lu waroon am na sax, mais affaire bi waru woon egg foofu. Non, waru woon egg foofu. Billahi wala waru woon egg foofu. Siteu, Papa Sow ni ma miinee Papa Sow sax miinee wu ma noonu Siteu. Siteu xaw ma këram, mosuma dem këram. Papa Sow mosuma dem këram, mais buñ dajegee sax songo. Mais dama xalaat ne nag xëy na lu war a am ci àdduna rek dina am, ndax Papa Sow moom bokk na ci mbor yi nga xam ne combat am du yàqu fenn, day bëri ci ful ak fayda. Mais jour boobu wax dëgg bu ma xoolee image yi, ndax fekk ma fii sax dama voyagé woon, ak nu mu forcé dem foofu di joxe sarax bi histoire am ci, waroon naa mën a ñàkk. Dégg nag neexu la wax Sénégal, mais waroon na mën a ñàkk moom, vraiment waroon na mën a ñàkk. Ak lu mu war a xew rek mënoon na mën a ñàkk. Waa CNG ñu tegee seen dende ak yooyu yëpp dégg naa ci affaire bi, mais bu góor a soog demee fa sama xarit dem fa ñëw te violence donc dafa xaawoon am ba ñu jëlee ko fa, bu nekkoon man du ma dem fa.
Moo tax combat bi daal neexu la.
Non, neexuma dara, combat bi neexuma, neexul kenn. Ah, bu ñu koy tegaatee xolom ba tuuru na. Non, non, dootul am xorom, dootul am xorom. Et puis sax mbir boo ko bu nekkoon man daal ku ne bu fekkee ne am nga fa xaalis dama la koy jox. Comme promoteur bi nag wax dëgg fa la bëre woon na bu njëkk sax, bu ma déggee ñu naan dañuy téye xaalisu kii, xaalisu kii, téye xaalisu kale sax, gis naa Pape Abdou Fall mu reculer. Ndax nit nag boo yilifee ay nit am noo mel, buñ la ñaanee da nga war a reculer. Ku dul maye duñ la may. Non, non, ku dul maye duñ la may. Nit ki sax buñ la xamee histoire cat bu la jàppee tuuti rek dañu naan eh noonu la mel, histoire kat la. Mais buñ la xamee nit jàmm, histoire bu la bettee dañu naan ne ah saa waay kii nag mel noonu de ak am jàmm. Moo tax bu ma gisee, xaw ma ndax jot na xaalisam ndax jotul xaalisam, bu ma gisee dernier wax waxam ma ne oh non, wax kon affaire bi lépp rafet na. Ndax bu demee woon noonu nag dina métti ci kii nu mu tuddati, ci Siteu, nu métti ci kale. Lu waroon am la aussi, il faut ñu wax loolu rek.
Sa combat ak Boy Naar.
Non, non, saa waay Boy Naar nekkatul mbor nag, kooku de am na licence. Est-ce que non, waxuma même nga fi de, da nga wax ndax am na licence.
Am na licence kay.
Bu ma di wax mbor yu amul licence, bàyyi loolu, bàyyi di ma wax mbor yu amul licence. Bu nekkee fa am na licence, ñaata at la fa ne, ñib si naag jàmm, am na licence. Mbaa xam nga le fin bi licence ni tëj na le fin bi yaay wax loola wóorul de, da ngaa wóor de. Le fin CNG tëj licence yi de. Waaw.
La fin dina renouveler.
Ah waaw, voilà, kon bàyyi bu mu relefu la nga doog ma wax waxam.
Mais bëgg nga Boy Naar.
Non, non, bàyyi mu relefu la rek.
Non, parce que ñu ngi koy wutal adversaire.
Non, non, bàyyi mu relefu la rek bu ñëw ci man. Man yow ja boo ko joxee naa bëre rek moom. Ci bëre lañ ma xam di. Dali bëre sax laa sol.
Malick Niang, seen combat yéen ñaar ñu bari ne moo yàqoon sa bët bi, combat bi léegi bàyyi na.
Déedéet, loolu kay amul sax, ndax man suma dernière opération bu fii la ma fekk fii néegu kii.
Kon Malick Niang ñu naan.
De balaa muy loolu kay man 2009 laa gaañu di.
Kon Malick Niang da ko wunni.
Ah ba non ba non, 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 ya dooruma ci bët di. Ah, suma accident bi kañ la? Du 2009. Ah, bu ma gënee tournoi, bu ma gënee tournoi CEDEAO kay, CEDEAO kay, defe naa ay 4 mois rek la def. Dama jot avant mercredi, jeudi, vendredi, suma orkala man Fogala, Aliou Sey yooyu sax xanaa bëgg a laaj moo la ci indi rek, ndax waxoon nañ ci maak yow. Yooyu bëgg a laaj rek moo la ci indi. Moom ma gis mu nag mu communiqué noo xam ne neexuma aussi. Waaw, ndax Malick Niang bu taxawee ak waa lébu yi ak penku yi nuñ ko tiitaroo, mu taxaw naan bàyyi bore yooyu moom dama rafetlu wu ma ko. Te yow sama xarit nga, bàyyil yooyu. Malick Niang, taxawal xaar, am patience, da nga am combat. Gij ngaa bore, mais di nga ne MMA kay ni nga def Abdou Diouf, ñëpp gis nañ ko. Abdou Diouf sax aase na. Gars yi lu ñu toog ni itam bëriwul itam aussi, dama yaakaar ne gars yi moom dañ ko bëgg a daaneel rek. Ndax nit bu demee am tolof ci lamb sum papa Gasto ak ñeneen ak ñeneen ñëpp ñoo ko war a dem utali ko kuma. Man nag maa ngi jéeglu, tax may jéeglu, am na wax bu may dégg muy wax ne woo nañ ko di ko jox Diène Kaïré, nanguwul. Gars yi itam nañ bàyyi loolu, ku ne war nañ ko mën a jox ñu nekk sa naataango. Malick Niang pour mu am ñu mu bëreel fii lu yomb la. Daan na Moussa Ndoye kalaf, Moussa Ndoye mu génn jaar fale, Moussa Ndoye génn jaar fale, Sa Thiès moo ko nañ ko jox ak ñeneen ak ñeneen, nañ ko jox ay mbër yu ko jar. Bu ma koy wax nag nekkul ne sax doomu Boy Kaïré bi jaru ko ndax mu def ay preuve am, mais nañ ko jot nañ.
Nee na bëggul.
Ah, nañ ko jox nag sax ay moromam sax, dañ waxante dëgg nag. Buñ ko buggee jox nag ñoo xam ne vraiment rawuñ ko ci lam, benn defet la am. Ah, ñu bugg koo bàyyi noonu rek. Nañ dem foofu def nu ñuy def ci dem, def nu ñuy def ñëpp, dem gis ak moom, jox ko mbor bu ko jaadu, ndax moom day mobiliser. Bu jógee waa Yoff yëpp ñoo koy tiitaroo, dañ koo bëgg. Mais waxu bàyyi bëre bu mu ko waxati, ndax mbir nag boo koy wax war nga ko sëgg sëggaat ko, doo ko wax. Doo xëy xëy rek faaj ma taxaw la ngeen ne bàyyi naa bëre. Gars yi nañu bàyyi loolu. Man am naa fi defet, mais taxul ma wax ne bàyyi naa bëre de. Man damay defaru. May nuyu gërëm Papa Gaston baax, ndax 2010 laa bëre suma orkalab bi fale combat Yékini ak Tyson. Mais à la fin combat yu may jël yëpp def ma ko forcé ne suma doom nga du ma la bàyyi, bugguma nga découragé, Adama da nga bokk ci lamb. Mais bu ma bàyyaatee nag dem naa dem ba suñ dëkk, bu ma bëggee duggaat ci mbaa xam nga ni waa dëkk ba dañ ma wootel ne ma dootoo bëre. Suma ñoom papa ak ñeem may wax bay jooy, man dinaa bëre. Nit ki comme bi ngay dugg ci mbir kenn dugalu la, saa waay yaay assumer sa responsable. Kenn dugalu ci lamb, dem nga ci am tolof tolof, yaay xool ndax dangay bàyyi, yaay xool ndax doo bàyyi. Mais gisuma ne am na ci tolof tolof, ndax defet rek la ci am, mënatul am combat. Gars yi nañ ko wutal combat.
Am na solo. Fi may jeexale mooy mbër war naa teel a am soxna wala?
Mbor yi teelu am soxna sax doo nekk mbor. A xoolal mbor bi ub lamb yi rek ba ci Yékini, kañ la am jabar? Mbor man xam kañ la am jabar? 2005, le 27 mai la marié di ceet bu neex, kii xam na ko. 2005, ah 2006, 2005 laa ñëw fii, dama marié rek. Defe naa bu ma juumul motul une semaine ma ñëw adressé ngo final ko borset borset, ma def demi final, semaine bi des waat ma ñëw jël ko. Laa toog fii léegi nag. Xoolal 2005, 2006, 2007 ma nekk meilleur sportif au Sénégal. Yékini bu ñu ko dox li doon 50, man rek waa CNG tànnoon ma teg ci wetam, mu sol borode bu weex. Ku tudd ministre Hadjibou Soumaré moo ko jox trophée.
Kon mbër war naa teel a am soxna.
Waaw, bu mbër bu teelu am soxna doo nekk mbër. Waaw.
Mais nee naa la mbër teel a am soxna da koy.
Ah, léegi nag xoolal mbër yi teelu am soxna nag ak mbër yi teel a am soxna, ñan ñoo teel lambu ji? Balla Gaye teewuloo lambu ji, kañ la am jabar?
Ci digg carrière.
Ah waa Yékini, ah Yékini dafa teel a am jabar ci mbapat avant muy nekk ci bëre door. Nu mu tudd kii, nu mu tudd Bombardier ba ci Tyson, parce que jabar takk soxna yàlla ci bu am moo ko bëgg sopp ko. Boo nekkee ci wetu soxna su baax si, may nuyu ami bu baax, suñu seeri bu baax fii, ñaareel xaritu jëkkëram, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna dafa baax ci nit. Yow boo duggee ci néeg bi kay, néeg bi kay daan na gën a mel nii. Boo fay duggee nga xam ne kay soxna su baax moo fi nekk. Lii lan la nee na bëggul ñu jël ko ne ci foot la nekk. Foot na defa bu déggoo li ma la wax la, mbor bu teelu am jabar yëpp da nga koy rëccu rek. Bu la kenn sonal, da ngay weer di rek ñu lay dégg ci loo xam ne doxul. Mbor nit da ngay teel a am jabar. Boo teelee am jabar yàlla tax daf lay dimbale, ndax jigéen nag wax dëgg fa yàlla teraanga jigéen ci góor la nekk. Jigéen boo ko terale rek yàlla teral la. Ñaar yi ko moytuwul di ko toroxal doo am li la bëgg. Bu ma jëlalee ay waajur, jigéen ak xale kenn du ko toroxal.
Mais da nga gis mbër léegi day takk soxna wala mu nekk si jigéen di labat, mu nekk ak moom daanu, ñu ne jigu ko wala nangam, loolu nan nga koy gisee? Parce que loolu dafay bari.
Waa léegi waxu nit yi mën nga koo lijjante yow. Jéem ko waxu nit yi.
Très bien, xam nga loolu da nga koy gis nag. Comme mbër ndeysaan takk jabar, ñu ne jigu ko, wala ñu ne kii nekk porte borom, mais loolu nan nga ko.
Waa léegi gisoo mbor boo xam ne takkul jabar it dafa jékki-jékki rek beesewu, gisoo ko sa diggante ak yàlla? Gisoo mbor boo xam ne dafa am takk jabar rek affaire am gën a dox? Dama lay laaj rek, ñaata mbor ñoo fi takk jabar rek seen affaire dox? Modou Lo roi des arènes woon avant muy am jabar. Bu mu amee jabar di am roi des arènes. Waaw, deuxième femme sax mu doog a am jabar, mu doog a nekk roi des arènes. Léegi wuy le problème? Takk jabar kay dafa baax ci lu ne. Kii nii bu amee 20 ans rek, 20 nangam ta dafa war a takk jabar. Bàyyi du ma takk jabar te aw ma alal. Nit nekk na fi am alal, am jabar, amatoo alal. Nit nekk na fi sax amuloo alal ba dem bébé jaw doo ko am alal. Yow gisoo ko, gisoo fi koo xam ne sax waaye daram doxul woon ba mu dem bébé jaw te daa nga ne faax ci kawam. Gisoo ko sa diggante ak yàlla. Mbir bi ci yàlla la ne. Na ngay fexe di doxal lu baax rek, di dox lu jub, di wax lu baax. Ndax fii nag man gars yi kef sa gerefaat fii ñaawlu naa ko. Mbir nag dafa miti, lu baax bu amee rek lu bon am na, mais gars yi nañ bàyyi lu bon. Xale bu jigéen bay dem ba di jëlee greffage 300 000 wala 200 nangam mille wala 180 nangam nga kef ko, nga yaakaar dina la jig, du la jig fenn. Gars yi nañu bàyyi loolu dem liggéeyi.
Booy liggéey nga am loo suturloo, ndax alal Yàllaa ko joxe. Mais ku gisoo fi kuy liggéey nag te amul lu mu suturloo. Boo ko gisee nga woon ma ko. Alal kay nga dul am mooy teraanga bu bari, mais da nga am loo suturloo. Waaw, loolu moo am. Fi ma fekk mii nag, wax dëgg nga fi ma la indi fii, ndax maa la indi, dégg ma indi foo xam ne il faut mu wax ci kooku. Gis nga waa ji baaba dafa nekk koo xam ne non, mënoo ko kii booy wax ci moom kenn du coupé. Non, waaw, non, waa tàggoo, waaw, mais boo waxee coupé moom da ngay effacé.
Waxal ci moom après.
Kii nii dafa nekk suma xarit boo xam ne suma xarit bu baax la, nekk koo xam ne suma wóolore la. Façon yére jini bu ne jëndal na ma ko, dali bu rafet fu mu gis jëndal ma, indil ma. Nekk sama xarit, koo tuddee doom mu tuddee doom, kooku du caaxaan. Nekk koo xam ne nekkul day wut lu mu am ci man ak lu mu amee ci man. Damay dem nekk tele sax wax ba pare sax du ma ko tudd. Xam nga dara yóbbu la ci nit ak nga dem fa te Yàlla tax bokkul. Am na ñoo xam ne ñëw nañ ci aadama, dara moo leen fa yóbbu. Bu ñu xoolee te lu ñu doon bëggoon am amuñu ko rek, dem nañ seen yoon. Mais kii pour mu am dara indiwu ko ci man, dem ma bëgg rek te Yàlla tax. Daanu ma woon takk montar, moom ma njëkk a takk indi jënd ay montur, ndax mor ay sogante moo tax takk montur ak leneen ak leneen loo xam ne bu ma toogee fii di ko wax. Ma ko ñaanal Yàlla, li ma nekkee doomu yaay Cheikh, maa ngi ko ñaanal ci Yàlla, yal na ko Yàlla may lu mu bëgg, yàggal fi ay waajuram, yal na ko Yàlla defal mu am njaboot bu mu weesu njaboot mu am ak soxna Sale ak njaboot bu mu war a am ak soxna si, yal na ko Yàlla defal mu am ci soxna yu ay njaboot yu barkel. Su ma xol moo kii ba mënumaa xam, ndax damay ñaan, mën naa am maa ngi ñaan sax, ndax mënumaa wax ci moom ba doyal. Su ma ngel bi ma doon tëgg daaw jeeg kay moo ki ñoo yeegoon escoutoram, mais aka nekk gaynde sa gars yi lekk woon sa greffaat la buñ ko carré adressé ak pompe à gaz dafa ndoq gars yi téléphone saaku ndaw si rek moo dem, mais ay arrêt la foggante gars yi ba egg teer nangu mu scooter bi ñu mot ay ñaar ñett buñ ñibbisee seen bot yi mënuñoo gis. Man bu dafa doon jaar nii far rek maa ngi ko naan te nga jaar na le rek mu jaar nii ni ko gars yi ñu ngi ko xaar ci koñ bi, pompe à gaz lañ ko door. Te kan moo ko bu loolu amee, kan moo ko ci dugal? Man sama ngel lañ ñëwoon mook jabaram sañ sa ba jëkk, mais ni ki ay golo yi ñu ngi nekk ci ginnaaw. Kooku daf la bëgg rek teel a tax. Sama nit la, sama gën wala maa ngi koy ñaanal lu mu bëgg ci àdduna yàlla na ko Yàlla defal. Nekk sama waaye nekk sama lépp. Boo gisee ba nga ma wooyee ma ne la damay dem Yaraax, laaj nga ma ne ah looy wuti Yaraax Adama, ma ne ko kaañ dem rek. Dama seet sama benn xarit boo xam ne suma wóolare la. Wax naa suma dernière opération bi dama opéré wu ñëw tëdd fii, ndax déw ma woon korité, dañuy wax ne suba lay korité ñu opéré ma. Fii laa ñëw neegam, fii laa laqatu, ñëpp di ma woo, xamuñu fi ma nekk. Booba sax bore naa boo juumu suma orkala ba combat bi jeex, ma ñëw fii laa ñëw laqatu, kenn xamul fi ma nekk. Mu nekk sama xarit, nekk sama wet. Ma lay ñaanal aussi yow itam Kewel TV ci kaw ci kanam. May ñaan rek kii nu mu tudd, le grand promoteur la, non, kii nu mu tudd, Fallou Ndiaye, nekk nit ku baax, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, di gërëm bu baax, di nuyu Massamba Seeraat fii nga xam ne yow loolu ci noonu rek laay dox, fa laay dem ñu defal ma ay yàpp yu bari, ñoom jaga, ñoom jame, bu ma limee sax damay nekk ere, ñoom maas, ñoom male, te malim sax nekk ci ere ndax ñëpp ma bëgg, ñoom moo ancien mbor yi mool on ma leen di gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal bu baax, di nuyu nag waa Taabe, waa Ñowdan, waa Ngulul Pol, waa Kalambaas, waa Kër Alpha, waa Fuyal Sande, waa Tournal, waa Mbirig, fàttewuma kenn, di nuyu bu baax a baax waa Kalambaas, di nuyu waa Kër Bakali, di jeexale nag vraiment ci suma doom bi Ablaye Diop sum production, bu mitee maa ngeeg moom, bu tàngee maa ngeeg moom, du ma mos a bàyyi benn yoon, di ko ñaanal lu mu bëgg ci lu baax yal na ko Yàlla defal, di ñaanal sumay waajur, ndax sama papa ku ma gis ak moom de yaakaar ne set am laa, ñu bari day ñëw foofu sax yaakaar ne set laa ci moom, te loolu dafa jafe ci waajur, rawatina suma yaay bu mag, ñëpp dañu foog ne moo tax may gis ñuy wax affaire wujj sax, affaire damay ñàkk fayda man, ndax sama yaay ñëpp yàgg nañ yàggu ñoo xam ne moo ma jur, dañu foog ne aaw bi moo ma jur. Xanaa lii kay neex na, man sama yoon dew ci golo gu puudaru. Oh, ça pour moi. Fii ko fi waxati ne mbaru askan bi dama lay yóbbu commissariat, porte na fa plainte, maay mbaru askan bi, namu ma dara, du téléphone du leneen ak leneen, lu ma bëgg dama koy am nu ma neexee man. Léegi nag Fatma nag wax nañ wax ci gangoor bi jeexal. Fatma utal jakar.
Merci.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay.
Mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay su guddee